Ndokkeel suñu mbokk presse boo xam ne ñun de wax dëgg Yàlla yàgg nañ ci média, ndax mën nañ ne diwaan bi ñu nekk, site bi fi ne, mën nañ ne ñoo fi njëkk a samp site bu mel noonu, donte am na beneen bu fi newoon, mais ñoo fi njëkk a samp site boo xam ne information générale lay def. Ñun itam ci côté boobu ñu koy jaarale, muy côté YouTube, mën nañ ne itam bokk nañ ci ñi fi jiitu. Waaw, loolu nag waxuñu ko pour ndam, waaye dañuy wax rek pour ne yàgg nañ ci, mais gis nañ ñoo xam ne ñu ngi liggéey liggéey boo xam ne wax dëgg Yàlla jaadu na Sénégal yëpp njukkal leen, jaadu na Sénégal yëpp ñaanal leen, ndax tey loolu ci suñu télé yi nga ko waroon a gis wala ci di ko déglu ci suñu rajo yi. Ñoom nag ñu taxawal loolu muy waa Xalaat TV, di ci def mbir yu am solo yoo xam ne lu bari lu nëbbu woon mi ngi feeñ, lu bari lu ñu ëmpale woon ñi ngi koy xam, lu bari yu ñu réeroon ci lu ñu waroon a jàng, lu ñu waroon a mokkal, lu ñu waroon tari, lu ñu waroon a jëfe, ñi ngi koy xam. Kon ñooñu jaadu na ñu njukkal leen. Moo tax ma ne su ma waxee ci mbirum tabaski bi ba pare dinaa ci tàbbi, duma am complexe ci maa ngeeg média wala yàgg naa média wala taxawal naa média ba sama mbokk presse wala sama mbokk site wala sama mbokk rajo wala sama mbokk télé buy def lu baax ma ne duma ko wax, wala buy liggéey liggéey mucc ayib ñëw ci bés boo xam ne ñëpp koy sargal ma ne duma ko sargal ndax mel ne ay affaire concurrent la wala non non non, wujjee àggul foofu. Bokk na sax lii tax nit ki war a gën a góorgóorlu mooy bu sa wujju defee lu baax nga wax ko ko, xool ca moom, jàng ca. Kon nag waa Xalaat TV ñu ngi leen di sant ci seen liggéey bu rafet bi nga xam ne ñi ngi koy def, vraiment di ñaax nag télé yi ak rajo yi ñu jëfe noonu. Wax dëgg Yàlla léegi métier bi moom ñun ñi nga xam ne xaw nañ ci def ab diir, ni ñu gisee métier bi ak ni mu meloon dafa mel ne dafa xaw a am wuute, ndax bu njëkk métier bi amul woon business, amul woon xarmat, amul woon dem fenn di fa xaar ay per diem. Da ngay toog sa rédaction def la nga war a def, la la fa war a fekk fekk la. Moo tax bu njëkk ñun lu ne am nañ ko ci rajo. Kon ñoom su fekkoon ne dañuy wut alal, duñu toog di gëstu wala ñuy dem di ji gëstu ji ñëw di ko jox askan wi. Ñoom dossier yi ñuy def nii ak yi ñuy génne nii, su doon média la boo xam ne day wut alal, wala média la boo xam ne business lay def, wala média la boo xam ne dafa am ñu nekk ci ginnaaw wala ay dóorkat lañ, lii duñ ko def. Kon jaadu na képp koo xam ne nii yeewu neex na la wala bëgg ngaa yeewu nga leen di xool, di leen seetaan, di ci boole waale Baol Média nag, di leen seetaan, di leen vu, di leen j'aime, di leen partager, ndax njariñ la. Xam nga dafa am benn jour may waxtaan ak benn kilifa, mu ne: "Modou, yéen dey li taxoon tubaab bi créé internet dafa mel ne bu ko yëgoon dina bu leen yëgoon dina leen jàpp", parce que ñun bokk nañ ci njëkk a créé rajo online boo xam ne ginnaaw Xasida online, rajo online boo xam ne dañ koy jàpp di ci woote, di def ay émission, ñu tàggat ci nag ndaw ñu bari, di ci def yu am solo, di ci direct ay màggal, di ci direct ay gàmm ak i cant. Kon ñoom itam loolaa leen di wax, waa Xalaat TV. Xam naa ne tubaab yi créé internet, ñi nga xam ne ñoo créé YouTube, nga xam ne daanaka li ko taxoon a jóg ci ñoom ak ñun li ko tax a jóg ci ñun vraiment xaw na wute. Kon dañ leen di féliciter, la ma Sidi la ma waxoon rek, di leen sant, di leen gërëm, vraiment di leen ñaanal, di ñaanal di ko di yokkute yokkute boo xam ne day du aw àpp. Ndax bu njëkk dañ fi amoon ay journaliste yoo xam ne bëgguma tudd seen tur, léegi daanaka ñëpp làqatu nañ ci nguur gi, nga xam ne ñooñu daan génneel dossier yi, di ñu wax ci pétrole bi, di ñu wax ci gasoil bi, di ñu wax ci njàng mi, di ñu génneel ay histoire. Léegi tey journaliste yëpp làqu dinañ ci état. Kon mu mel ni ñoom la leen taxoon di jóg ak la leen taxoon di wax Mooy lu ñu def seen poos. Loolu nag ñu ngi ñaanal suñu mbokk yi nga xam ne ñooy waa Xalaat TV, Yàlla na leen suñ borom dimbale ba naagu ak bew ak ñàkk doylu googu bu mu leen dal. Ndax kat vraiment yenn saa yi nga bëgg xool mbir, keroog discours Ousmane Sonko bi mu paree, dafa mel ne Sénégal amul ay journaliste. Fa mel ne ñun wax dëgg Yàlla du ñu am rëyu wax ko, ndax ci presse lañ ne te dañu ay ñun ay kilifa lañ ci média bi. Mais da ngay xool keroog bi mu waxee ba pare, ñoom jàngat biñ ci def, pourquoi télé yeneen seeni Afrique yi niñ ko doon jàngate di xool ndax moom li mu wax dëgg la wala du dëgg, ndax li mu wax am na wala amut, ndax ñim doon wax da leen di tuumaal wala tuumaalu leen. Bu dee daf leen tuumaal ñu ne ah Sonko juum nga def nga nangam, defuñu ko. Ñoom dañu topp topp ba ñun ñu gis ne sax ñam doon tudd am na ci ñoo xam ne dañoo dindi seeni message, dindi seeni profil ak yu kenn xamul. Kon mu leen mel ne loolu lu am njariñ la. Loolu tam la ñuy doyee média. Waxuñu média boo xam ne da ngay far ak pouvoir ba doo wax dëgg askan wi pour lu leen di jariñ, wala média boo xam ne da ngay ànd ak opposition ba lu pouvoir def ci lu baax doo ko wax. Donte xam naa ne suñu njiitu réew, suñu pouvoir bii fi ne moom, xam naa ne li ñuy def ci lu baax sax xëy na bari na bariwul, waaye jamono bii moom li ñuy torxal askan wi mopp ba nga ànd ak état ba ne doo ko wax, loolu itam njariñ li bariwut. Kon ñu ngi leen di delloo njukkal, di leen ñaanal yokkute. Ah, di nuyu suñu xarit yi nga xam ne vraiment ku mel ne Abdou Khader Sànqe, ñu bokk Touba ànd sàmm jikko yi, di nuyu waa Bawol Média yi, Warxa Fall, suñu xarit Babacar Mbuub, ñu ngi koy nuyu di ko ziar, di leen ñaanal rek. Bëggoon nañu wax ji gën a bari, waaye xam ngeen ne jamono dafa xat. Bëggoon nañ tam dolli ci yeneen, waaye xam ngeen ne comme niñ ko waxee rek, jamono xat na xat goo xam ne vraiment li ni ko wolof di waxee rek, ñuy ñaan rek suñu mbokk jigéen yi ñu ñaax ci tabaski gi, Yàlla may leen dégg ak topp. Borom kër yi nga xam ne itam wax laalaale nañ leen ci wax ji ngir ñu sóoraale ne dugg loo mënut amul njariñ ak jaamu Yàlla dëgg la, mën nga caa def lu ne waaye amul ngistal. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen ñaanal jàmm. Ci kàddu gi Modou Diop la woon. Ñu ngi sant waa groupe WhatsApp Baol Média, di leen ñaanal jàmm, di leen dig daje si biir incha allahu rabbi. Jërë ngeen jëf. Ci technique bi war xafaal, ñu ngi koy gërëm baax ci montage bi. Vraiment suñu audio yi ñu def yëpp moo ko jël di ko monter, di ko tasaare ci internet bi. Ñu ngi koy sant baax di ko gërëm. Luñ ci juum rek ngeen jéggal ñu ko, lu ci jub ñu sant ci Yàlla. Am na ñu bari ñu ñuy laaj suñu numéro, waaye compte buñ ko dugal numéro ba ca ne su ngeen ci wootee di ngeen ñu jot, parce que soxlawuñ ci publicité. Suñu photo biñ ci def sax daa mënta ñàkk, mais soxlawuñ ko, soxlawuñ publicité. Ñun li ñu Yàlla di may ci ak.